بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokk téléspectateur bu Grand Yoff TV ci biir réew mi ak ci biti réew, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala mu boole ñoo jéggal. Yal nañu Yàlla nangul suñuy jaamu Yàlla. Suñ ko defee ci anam bi mu ko buggee moom Yàlla, yal nañu ko Yàlla nangul. Suñ ko defulee ci boobu anam yi itam, yal nañu ko Yàlla nangul ci mbaaxam. Yal na Yàlla boole suñuy jaamu yépp ci jaamu mi nangu moom Yàlla. Yal na Yàlla ubbi wërsëg yi, yokk sutura gi. Yal na Yàlla barkeel ñu, barkeelal ñu. Yal na Yàlla barkeel suñuy liggéey, barkeel suñuy njaboot. Su njaboot gi barkeelee, yal nañu Yàlla may gudd fan ba ñu fekk seeni njëriñ. Ñi nekk ci xat-xat, na leen ci Yàlla génne. Ñi am jafe-jafe, yal na ko Yàlla tegg ci mbaaxam. Yal nañu Yàlla may gudd fan bi ànd ak wér ak mujj gu rafet. Suturaal ñu àddina, suturaal ñu alaaxira. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bu loolu wee, ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp ci biir réew mi. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi, waaye tam di nuyu suñuy kilifay bopp. Ñu ngi nuyu Cerno Ahmed Si ibnu Cerno Hamidou Si, suñu wayjur, suñu kilifa. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di nuyu njaboot gi yëpp. Kazalika ñu ngi nuyu suñu sëriñ, suñu wasila, suñu xarit, Sirif Sidi Hamza Atijaani, ataala Allahu baqaahu. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Bokki waan, dañuy ñëw beral nuyoo kilifa kër gi, muy imaam Xalifa Baabu. Ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla taxaw, dëgëral ko ba li mu sumb mu mën koo eggil ak sagoom, dara bañ koo gàllankoor. Waaye tam ñu ngi nuyu sunu xarit, sunu soppee, Oustaz Omar Ndiaye. Mbokk yi, bu ñu nuyoo ñii rek, dañuy daal di yóbbaale ñëpp. Ñu ñëw ak yéen ak seen émission Xam sa diine. Ngeen koy am ajuma ju nekk ci waxtu wi. Ngeen di ci ànd ak seen xarit, seen soppe, imaam Ibrahima Fane. Ci mbind yi paase, ñu ngi wan ci ba léegi rek ci ponk bu màgg boobu muy azaka, muy azaka. Ci mbind yi paase, ñu ngi taxawoon ci ne azaka, li tax mu jóg mooy pour social, maanaam pour ndimbalante, waaye tam pour ndóol mën a jeex ci biir réew. Keroog wax nañ ko fi, azaka bi suñ ko génnee ni mu waree, joxe ko ni mu waree, bu yàggee réew mi ndóol dina fi jeex. Te loolu moo tax azaka jóg. Keroog maa ngi waxtaan ak sama benn waay, moom comptable la, mu may nettali, mu ne benn waay de ko woone ko, mu ne na ko régleel azakaam. Bi mu ko xoolee, fekk waa ji, bi mu ko calculé, azaka bi nekk 260 000 millions. Azaka bi nekk 200 millions ak juróom-benn fukk lu teg. Kon xam nga kooku moom am na 10 milliards yu teg.
Ndaxte asakay 10 milliards moo war a tolloo ak 250 millions. Ñaata boromu 10 milliards ñoo ci biir réew mi? Te comme keroog ni ñu ko waxee woon, bu fekkente ne tey moom dafa jël 250 millions yooyu, mu joxe ko par 5 millions, 5 millions, ñaata personne la war a toll? Bari nañu. Bu xooloon tey ay ñi nga xamante ne ay jullit lañu, seen loxo seen ginnaaw mooy ñu bugg liggéey, ñu jub, mu jël ci compte ci lu toll li 5 million, 5 million, kenn ku ñu jox 5 million, balaa 3 at ñooñu itam dinañ joxe azaka. Te déwén moom dafay joxeat. Te bu joxee ren 250 millions, bu déwénee dina joxe lu ëpp loolu. Ndaxte azaka, wax nañ ko fi, azaka dafay barkeel alal, da koy yokku. Azaka du wàññi mukk alal, da koy yokku. Yonent bi nee na mu ne: "Maa naqasa maali min sadaqa." Nee na azaka du wàññi mukk alal, au contraire da koy yokku. Kon képp ku joxe ren 250 millions ci azaka, na la leer ne bu déwénee da nga joxe lu ëpp loolu, ndax sa alal dina yokku. Su ko defee bu déwénee moom bu xoolee ñeneen ñu bokk la ñu joxe woon, mu jox leen toll noonu, kenn ku nekk 5 million, moom ak ay moroom ñu am fi di 10 milliards, defee lu mel noonu, balaa ñi naan 10 ans rek, ñett ñi 10 at, kuy laaj, kuy laaj dootu fi am ci biir réew mi. Te defe naa bokk yi ñi fi yore 10 milliards bari nañ fi lool. Azaka yi 40 milliards mu war nekk 1 milliard. Te 1 milliard tey boo ko doon joxe tey 5 million, 5 million, bokk yi dañ ko joxe ñu bare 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 bare. Te képp koo jox 5 million pour mu liggéey, bu dee bugg na liggéey, balaa 5 at kooku dem dina joxe azaka. Kon mbokk yi, ñu xam ne kon azaka social moo ko tax a jóg, waaye tam dàq ndóol moo ko tax a jóg. Te buñ ko joxee ni mu waree, génnee ko ni mu waree, joxee ko ni mu waree, loolu nga xamante ne mooy càkkuteef lislaam dañ ko ci dal di am. Moo di ne kenn dootu wóor di laaj, kenn tam dootu toog du am lu mu lekk ci biir réew mi. Kon nag tey fi ñuy ubbee moo di alaa man tajibu zaka, maanaam azaka kan lay nekk wala boog kañ lay nekk wareef ci kaw nit ki. Azaka kañ lay nekk wareef? Dañu ne awalan na nekk borom na nekk jullit, al islam, ndaxte bépp taklifa ci lislaam duñ ko teg kenn ku dul koo xamante ne rek jullit la. Kon balaa ñu lay génneeloo azaka, dangay nekk jullit. Loolu mooy gis-gisu ñetti imaam yi, muy imaam Shafii ak imaam Ahmad ak imaam Abu Hanifata. Amaa nag imaam Malik nga xamante ne fii ci réew mi ñu ëpp ci ngiram nañuy àttewoo, moom dafa gis ne même ku dul jullit bu nekk ci biir réew te am alal bu tolloo li ñu war a génnee azaka, war nañ ko wax mu génnee azaka, war nañ génnee azaka ci alalam, jox ko alalam jooju, jox ko ñu ko yelloo. Loolu moo di gis-gisu imaam Malik. Yeneen imaam yi dañ ne ku dul jullit warul génnee azaka. Lu tax? Parce que du wér ci moom, ndaxte jaamu Yàlla la. Waaye ñetti imaam yëpp, ñoom ñeent yëpp déppoo nañ ne azaka moom, même yéefar bu ko joxee tam du wér. Waaye comme dañ koy génnee jox ko pauvre yi nekk ci biir réew ma, ki fa nekk nekk ku oomal te muy état islamique, même bu dee moom nekkul jullit, dañuy jël ci alalam azaka joxe ko, donte du wér ci moom. Du wér ci moom mooy duñ ko nangul, ndaxte azaka jaamu Yàlla la ci jaamu Yàlla yi, ba sax benn bal sax benn ponk la ci ponk lislaam yi. Kon du mën a wér ci kenn koo xamante ne rek doo jullit, ndaxte charte bi tax liggéey yi mën a wér moo di ngëm Yàlla, moo di al iman, comme ni ko Borom bi waxee ci Alquran, mu ne: "Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ahsana ma ahsanu wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsana ma kaanu ya'malun." Suñu Borom nee na mu ne képp ku jëf jëf ju baax, ngay góor wala ngay jigéen, ngay ku gëm Yàlla nag, Ngay ko gëm Yàlla. Mu ne kooku moom dana am dund bu teey ci àdduna bi fii, waaye tam bu ko yawmal xiyaam suñu Borom dina ko fay liggéey li mu doon liggéey. Kon jëf, balaa ñu la koy nangul, dangay nekk d'abord ab jullit. Mooy jaamu Yàlla, balaa ñu koy nangul, dangay nekk jullit. Waaye dinaa ko baamuwaat, ki nga xamante ne moo di Imaam Malik, moom def ne duñ ko ko nangul, bu ko joxee duñ ko ko nangul, waaye état bi nekk muy état islamique, dañoo war a jël ci alalam ja azaka ja jox ko ñi ko yelloo. Kon sart bu njëkk pour azaka mën a wér ci nit ki, dangay nekk d'abord ab jullit. Ñaareel bi mooy nga nekk as gor boo xamante ne nekkul ci buumu jaamu kenn, koo xamante ne du ab jaam. Jaam nag mën nañ ne jamono yi amatul, ndaxte bu ñuy wax jaam mooy koo xamante ne dañ koo jàpp ci xare ci yoonu Yàlla, fi ñu doon jàmmaarloo ak yéefar yi, jàppee ko fa, nga xamante ne dañ doon xeex pour yëkkati diine Yàlla ji, pour ne yëkkati kalimatullahi al-ulya. Boobu mooy kooku moo di jaam. Amaa nag li xew ci suñu réew yi, ëpp nit ki doole, wala li fi xewoon bokk, ëpp nit ki doole, jàpp ko def ko jaam, wala comme ni ko suñu maam yi doon nettalee, naari gànnaar yi dañ doon sàcc xale yi, yóbbu leen gànnaar, def leen ay jaam. Yooyu la jaam, lislaam du ko reconnaître. Waaye lislaam, jaam bi muy reconnaître mooy koo xamante ne dañ koo jàpp ci toolu xare, def ko muy jaam. Kooku moom, même bu demee ba am alal tam, azaka waru ko. Ndax la? Ndaxte moom ak alalam yépp, fekk goreeluñ ko, mook alalam yépp sangam moo leen moom. Kon azaka tam, il faut que nga nekk as gor, doog mu doog a nekk ci sa kaw wareef. Ñetteel gi moo di milki nisaab, mooy nga am nisaab. Nisaab, kon wax nañ ko fi, mooy kem bi nga xamante ne bu sa alal tolloo, dañ lay sartal ne, wala boog sariya dafay warlu sa kaw nga génne ci li nga xamante ne moo di àq miskin yi, joxe ko. Kem boobu nag la ñuy tuddee nisaab. Bu ci alal tolloo, dañ itam il faut que ci lay doog a nekk sa kaw wareef. Nisaab dinañ ci ñëw, insha Allah, kem bi. Boo amee kem bi tam, pour azaka war ca, la budda min murur xawlu kaamil. Il faut que alal ja toog sa loxo lu toll at bu mat sëkk te laaloo ko. Alal ja toog sa loxo lu mat at sëkk, at bu mat sëkk te laaloo ko. Su ko defee kon ci la ci azaka de door a door di war. Ba mu des nag azakay mbay. Azakay mbay moom dañ koy génnee ci jamono bi mu ñoree rek, comme ni ko Borom bi waxee, mu ne: "Wa aatu xaqahu yawma xasaadihi." Da ngeen ko génnee bés bi nga xamante ne ci ngeen ko génne ci kaw, ci biir suuf. Bu dee dugub la, bés bi ngeen góobee. Bu dee gerte la, su ngeen bàccee, wala bu fekkente ne bu nekkul bu ngeen góobee, su ngeen bàccee rek ngeen génnee azaka bi. Kon juróomeel bi mooy na nekk tam azaka, na nekk alal bi nga am ba mu mat nisaab, ameloo kenn bor boo xamante ne day wàññi dara ci nisaab bi. Boo dajalee tey lu toll ak nisaab, lu toll ak kem bi ñu war a génnee azaka, ci misaal nga am tey 500 000, waroon cee génnee azaka, waaye fekk yow yaa ngi amee bor nit 100 000 francs, su ko defee kon nisaab bi manqué na. Misaal lay joxe, dinaa ñëw joxe kii misaal, nisaab bi ni toll. Kon na fekk tam bor bi, kii xaalis bi nga am war cee génnee azaka, amul benn bor bi la topp boo xamante ne bor bi den day lekk alal bi yépp wala day lekk lu ëpp ci alal bi. Su ko defee kon matagul nisaab, kon ba léegi kon azaka du ca war. Xanaa rek dañ ne borom xam-xam dañ ne bu fekkente ne nag bor bi yàkkamte wuñu ko, wala boog da nga waxtaan ak borom bor boo xamante ne ko war a fay après 5 ans après, 5 at après, su boobaa kon bu sa alal matee nisaab, da ngay génne azaka, ndaxte bor ba waxtu ngeen waxante woon ñëwagul. Kon juróom yi bu matee rek, sart yooyu bu matee ci nit ki rek, génne azaka dafay daal di nekk wareef ci kawam.
Léegi na ñëw ci azakay xale ak ki nga xamante ne xelam matul, maanaam xale boo xamante ne dafa donn alal ci ay waajuram te moom majeuragul, ak koo xamante ne moom xelam moo matul, maanaam koo xamante ne xelam dafa manqué waaye mu donn alal ci ay waajuram. Ñu mel noonu seen alal dañ koy génnee azaka. Ci lu ëpp ci fuqaha yi nee na dañ ko war a génnee azaka. Waaye nag ki nga xamante ne moom moo yore alal ja, moo tax Yonent bi ne mu ne na ko commerce, nekk na ci liggéey, na liggéey ci alal ba, bañ alal ba yàqu ci, maanaam azaka jël alal ja, bañ alal ja seey ci azaka. Kon dañ cee war a génnee azaka at mu nekk. Kon na ci liggéey, na ci liggéey. Su ko defee, tabarakallahu, bu ci génnee azaka tam du tere alal ba dafay des, comme ni ko sang bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma, mu ne Yonent bi dafa wax ne, mu ne: "Man wala yatiman wa lahu maalun falyatajir lahu wa yatrukuhu hatta taakuluhu as-sadaqa." Rawahu Tirmisi. Sang bi nee na mu ne kenn ci yéen bu yoree alalu jirim, na ci liggéey, na ci liggéey, ndax lan? Bañ azaka lekk alal ja. Kon war na ci képp ku yore alalu jirim mu liggéey ca, bañ alal ja azaka lekk ko. Waaye tam bi léegi rek ñu ngi jëlee ci Anas bin Malik radiyallahu anhu, mu ne sang bi wax ne: "Ittajiru fi amwali yataama laa taakuluha zaka. Ittajiru fi amwali yataama laa taakuluha zaka." Mu ne na ngeen liggéeyee alalu jirim yi, bañ azaka lekk ko. Kon azaka, ku xelam manqué mu doon alal wala xale, dañ koy génnee azaka. Waaye nag war na ci ki nga xamante ne moom moo yor alal ja, mu liggéey ca, liggéey alal ja, bañ liggéey azaka bi lekk alal ja. Waaye tam ndax azaka dafay war ci saasi, maanaam sart yi ñu wax ci ginnaaw bu matee ci saasi nga ko war a génne, wala am nga sañ-sañ yeexee ko? Loolu moom, mbokk yi, fuqahaa yi am nañ ci wuute. Waaye ki nga xamante ne mooy Imam Malik, moom def ne dafay war ci saasi nga génnee ko, ak moom mi ak Imam Ahmad. Ñu ne parce que lu tax yeexe bi mën na indi yeneen, yeexe bi tam sax day niroo tooñ, ndaxte yow alal ja moomatoo ko, bi nga war a génnee joxe ko boobu moomatoo ko, dafa am ñi ko moom. Kon yeexee ko, bañ koo jox ñi ko, bañ koo joxee jox ko ñi ko moom, loolu moom dafay niroo tooñ. Ndaxte alal bu xasee ba tolloo fi ñu war a génnee azaka, kem bi nga war a génnee azaka joxe ko, kem boobu moomatoo ko, ñi ko moom mooy fuqaraa yi ak miskin yi. Kon su boobaa boo ko yeexee rek yaa ngi tooñ. Loolu tam ba léegi rek ñu jëlee ko ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, jëfam bi wane ne azaka kenn waru koo yeexee. Ndaxte ñu ngi jël ci Uqbatu bin Xaaris radiyallahu anhu, mu ne benn bés dañoo julli ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam, julli tàkkusaan ci Madina Munawwara, ci jàkkam ja. Mu ne bi mu sëlmalee rek dafa daal di gaawtu di jéggi nit ñi di dem këram, ba ñépp tiit, parce que mosul def lu mel noonu, ndaxte moom sax dafay tere kuy jéggi ay nit ci ay sàppe. Waaye ko dafa sëlmal rek, boole ci leneen, dafa daal di jóg rek, daal di gaawtu dem ci benn néeg ci néegu soxnaam yi. Nit ñi toog di ko xaar, daal di yéemu ci jëfam jooju. Bi mu ñëwee mu ne leen: "Gis naa leen de, yéen a ngi yéem ci li ma doon gaawtu dem ci kër ga." Mu ne waaye mais dara waralu ko lu dul rek dama doon julli, sama xel dem ne am na azaka yi war a nekk kër ga, wurus yi ñu war a joxe, yi ñu war a séddale, te séddale guñu ko. Dama ragal yeexee bi, an yaxbisni min ajlihi, dama ragal suñu boroom taxawuma ci fi ñuy régler jëf yi ëllëg, ma yàggee fa ndax yàggaay wala yeexaay bi ñu yeexee séddale azaka ji. Kon loolu dafay wane ne kon azaka moom Bu sart yi matee rek, waxtu yi mat, waxtu yi jot, amul leneen, waruñ ko, kenn waru koo yeexee, dañ ko war a génne ci saa si joxe ko. Ndaxte boo ko yeexee, yeexe gi mën na indi yu bari. Ndaxte boo ko yeexee ne damay xaar tuuti ba weer wi dee wala leneen, mën na am alal ja yàqu-yàqu dugg ci biir, mu yàqu sa loxo, wala ki nga xamante ne moom mu war a génnee azaka ji, moom mën naa génne àddina. Su ko defee, tabaarakallaahu, kon su ko defee rek moom dee na, bu dee dafa faatu, faatu na faatuwaale ak fuqaraaw yi ak miskin yi. Te su boobaa kon moom yeexee gi moo tere génne azaka, waaye nekkul ne ñàkkam waxtu yi matat ma ñàkkam jot wala xaalis bi war a mat li nga xamante ne moom la war a génne azaka. Kon su ko defee, tabaarakallaahu, kon tooñ dugg na. Moo tax ñu ne azaka moom waxtum ju jotee rek kenn waru koo yeexee, dañ ko war a génne ci saa si joxe ko. Ndaxte tam yeexee ko tam sax, mbokk yi, dana waral génnee barke ci alal ja, comme ni ko suñu ndey Aysa radiyallahu anha mu ne, suñu ndey Aysa radiyallahu anha def ne mu ne, dégg naa sang bi wax ne mu ne: "Maa xat sadaqa maalan qat illa ahlakathu." Mu ne damaa dégg sang bi ne mu ne alal moom du jaxasoo mukk ak azaka bi nga dañ ko war na génn te génnewuñu ko, lu dul rek dafay alak alal ja, maanaam da koy yàq. Kon azaka kenn waru koo yeexee, bu waxtu jotee rek dañ ko war a génnee joxe ko ci saasi. Amaa nag bu fekkente ne nag yeexe gi dafa am lu ko waral, dafa am cause bu ko waral, maanaam moom alalam mat na li ñu war a génnee azaka, waxtu ñu war a génnee azaka jot na, waaye moom ci boppam dafa nekk ci loxo, maanaam mu nekk koo xamante ne mu ngi kaso, mbaa mu tukki tukki goo xamante ne ci jamono nga xamante ne jamono tey communication yombul, wala bokk mu nekk ci réew moo xamante ne ñi fa soxla azaka amul, amatul ku fa soxla azaka, amatul ku ñu war a joxe azaka, jox azaka. Su ko defee loolu moom bu nee nañ bu matee, bu loolu amee, bu demee bi waxtum passé, Imam Malik nee na su boobaa kon azaka bi daanu na ci loxoom at moomu ba beneen at. Maanaam moom dafa war a génnee azaka, waaye bi waxtu bi mu war a génnee azaka mu ko fekk ci kaso, te amul kenn koo xamante ne mën na koo taxawu loolu ci gannaawam, wala mu nekk ci tukki boo xamante ne jamono bii nii nga xamante ne communication yombul, wala bokk mu nekk ci réew mi nga xamante ne am ñi ngay jox azaka jafe na, ñi am ñi ko yelloo amu fa. Ñu su ko defee kon at moomu moom azaka daanu na ci loxoom. Waaye na bañ a nekk nag, tabaarakallaahu, yeexee ko pour rek bañ koo joxe, waaye li mel nii loo xamante ne ngànt bi koy tere joxe moo xew, moo dal ci kawam. Su ko defee kon azaka ba wàcc na ko ba beneen at, insha Allah. Waaye tam mbokk yi, ba léegi rek fuqahaa yi wuute nañ ci ne ndax azaka mën nañ koo joxe li jiitu waxtoom. Maanaam yow xam nga ne man de sama alal ji, insha Allah, bu fekkente ne yàqu-yàqu dugg ci moom, bu matee at war naa ci génne azaka, waaye nag matagul at, te boo at matee ci lay doog a nekk war sama kaw. Mu ne ndax mën nga koo génnee li jiitu waxtoom boobu? Ñu ëpp ci fuqahaa yi ñu d'accord nañ ne mën nga koo génnee li jiitu waxtoom. Ki nga xamante ne moo di Ahmad ak Shafii ak Abu Hanifata, ñoom ñépp gis nañ ne, ak Hasan ak Zuhri, mu ne mën ngaa génnee azaka li jiitu waxtoom. Waaye nag ki nga xamante ne moom moo di Imam Malik nag, moom nee na moom azaka moom du mën a wér mukk ñu génnee ko li jiitu mu mat at sa loxo. Moom mu ne ndaxte àq la ci àq Yàlla yi, moom de koo méngale ak li nga xamante ne moo di julli ak koor. Mu ne boo jullee jiitu waxtu julli ga, amoo julli. Boo jullee jiitu waxtu, amoo julli. Waaye tam boo wooree tam fekk du weeru koor te nga yéene ko weeru koor, amoo kooru weeru koor. Moom noonu la Imam Malik waxe, mu ne kon du wér mukk ñu joxe azaka li jiitu waxtoom. Loolu moo di Imam Malik waxtoom, waxam ci wàllu woowu. Waaye nag tabarakallahu, xadis bi nga xamante ne Ibn Mas'ud radiyallahu anhu moom moo ko jëlee ci Sang sallallahu alayhi wasallam, waxam loolu moom wedd na waxu Malik googu, ndaxte def ne mu ne taajjala min al Abbas sadaqa sanatayn. Mu ne Sang sallallahu alayhi wasallam génne loo na Abbas bàyyi te xam nga azaka, maanaam li jiitu waxtoom 2 at. Kon dana dagan, dana wér ñu génnee asaka bu fekkente ne gis nga ne am na lu ko jar, am na loo ñoo xamante ne ñu taxaw ñu yelloo azaka, te li leen liñ koy doyee jamono boobu lañ ko gën a soxla. Kon mën ngaa génne sa azaka joxe ko li jiitu waxtoom, dafay wér. Waaye nag dinañ ko baamuwaat, ñeenti imaam, ñetti imaam yëpp lépp lañ ci noonu mën naa nekk. Dem na si imaam Malik, moom nee na moom da ko xiyaas ak li nga xamante ne moo di julli, te julli moom kenn waru koo def li jiitu waxtoom. Léegi nag mbokk yi, ci tënk dañu ñëw ci li nga xamante ne moo di nisaab. Kem bi ñu waxoon ne bu sa alal tolloo foofu ci lañ lay warlu sa kaw ne danga ci génne azaka. Kem bi ci bu dee ci xaalis la, fuqahaa yi am nañ ci wax yu bari, am ñu koy xiyaase ak or, ñu ko xiyaase ak li nga xamante ne moo di fidda, mooy xaalis. Xiyaase ko ci xaalis nag boobu moo gën a wër, ndaxte bu dee or gi la dafay nekk ba 2 millions, 3 millions yu manqué tuuti, 3 millions yu manqué tuuti, te loolu mbokk yi dafa bari. Waaye normalement boo amee 300 000 francs kese boo xamante ne téye lu mat at laaloo ko, war nga cee war a génne azaka. Loolu mooy li gën a wér, ndaxte boo ko xaymaa ci fidda, ci xaalis, 300 dina manqué tuuti, 300 000 dina manqué tuuti. Kon daal li gën a wér mooy képp ko am 300 000 francs nga yore ko sa banque wala sa biir kër lu toll ci benn at laaloo ko, war nga cee mën a war a génne azaka. Azakam nag mbokk yi mooy 200 bu nekk danga cee génne 5 dërëm, maanaam 1000 bu nekk war nga cee génne 120 kii 125 francs. 1000 bu nekk azakam mooy 25 dërëm. Kon mbokk yi, kon loolu moo di nisaab. 300 000 francs ku ko am war nga cee war a mën a génne azaka. Bu matee, boo defee sa loxo at mu atu lémm laaloo ko, nga cee war a génne azaka. Amaa nag azakay jur, li nga xamante ne mooy gëléem. Gëléem azakaam, ku am juróomi gëléem, donte sax su gëléem moom bari suñu réew fii, ku am juróomi gëléem war ngaa génne azaka. Waaye nag ni nga génne azaka, boo amee juróomi gëléem ba mu ab sa loxo at, da ngay génne benn gàtt def ko muy azaka ja, maanaam benn xar wala benn béy nga génne ko def ko muy azaka ja. Azakay nag aussi, nag képp ko am lu toll ci 30 nag, sa gëtt bu matee 30 nag, azaka war na ca. Boo amee 30 nag, mu nekk 30 nag ak lu topp, mu nekk ak yow lu ëpp benn at, lu mat at, danga koy génnee azaka. Su boobaa dangay génnee benn wëll bi nga xamante ne mu ngi toll ci at, dugg ci ñaareelu at bi, mooy nekk azaka ja. Ku am 30 nag ak lu topp, mu toog ak yu mat at, danga koy génnee azaka. Azaka ji mooy dangay génnee benn wëll bi nga xamante ne am na at, dugg ci ñaareelu at bi. Amaa nag azakay gàtt, maanaam béy ak xar, béy ak xar ñoo tolloo liñ leen di war a génne azaka. Boo amee lu toll ci 40 béy wala 40 xar, ci lañ koy doog a mën a génne azaka. Bu matee at, danga ci war a génne benn gàtt bu toll ci 2 at, ba dugg ci ñetteelu at bi, moom ngay génne def ko muy azaka ja. Kon mbokk yi, lii moo di azakay nisaab ci wàllu xaalis ak ci wàllu jur. Léegi nag ci tënk rek ñëw ci ñi nga xamante ne nag ñoom lañu war a joxe azaka bi. Ñi ñu war a jox azaka yi, suñu borom ci boppam moom moo ñu ko wax ci Alquran. Suñu borom mu ne: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqaab wal gharimina wa fi sabilillah wa ibni sabil. Juróom-ñett yi la suñu borom wax ne ñoom ñoo war a jël azaka, ñoom lañu war a jox azaka.
Bi ci jiitu moo di alfaqir. Faqir nag, mbokk yi, suñu boroom boo gisee mu jiital faqir, faqir mooy ki nga xamante ne moom xëy na sax mu ngi liggéey, fonctionnaire la wala yor na benn commerce bu ndaw, mu ngi liggéey, waaye li muy liggéey doyul aajoom. Maanaam moom li ñu koy fayee ci mois bi, balaa ñuy naan 20 jours fekk na loolu jeex na ba mu dem lebi. Kooku faqir la, te kooku rus naa dem talal loxoom laaj. Moo tax suñu boroom kooku la jiital ci azaka, kooku lañu war a jëkk a jox azaka, boog ca teg kan? Masaakin. Ndaxte li wuutale diggante faqir ak miskin, faqir bi moom ma mën naa yenn ci këram du añ, waaye am na kerse dem laaj, am na kerse dem tàllal loxoom laaj. Moo tax suñu boroom jiital ko ci azaka, mais booy joxe sa azaka, boo xamee ku mel noonu, kooku ngay war a jëkk a jox. Waaye miskin moom, lu mu metti metti moom dina añ, ndaxte moom day wër di laaj. Kon moom bu duggee ci ñetti kër, ñeenti kër, dina am lu mu togg. Moo tax suñu boroom ne mu ne su ngeen di joxe azaka, na ngeen jiital fuqaraa yi, bu ca teg na masaakin yi, wala aamiliina alayha. Boobu nag moom suñu réew yi fi amu fi, mooy ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci biir ci azaka ji. Maanaam bu dee ci jamono bu ci at réew bi nga xamante ne bu doon réew moo xamante ne état bi moom mooy organiser joxe azaka, moom mooy dajale azaka yi def ko ci benn béréb, jox ko jox, jël ko jox ko ñi ko yelloo. Bu dee lu mel noonu la, su boobaa kon dañ ne ñi ciy liggéey itam, ñoom tam am nañ wàll ci azaka ji. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy dajale di jël ci nit ñi alal ja, dajale ko yóbbu ko fi ñu koy def, ba pare jël ko tam partagé ko jox ko ñi ko yelloo. Su ko def ñoom tam war nañ am nañ wàll ci azaka ji. Waaye loolu suñu réew yi fii loolu moom mel noonu amu fi. Kon mooy boobu mooy ñetteelu kuréel gi. Ñeenteel gi moo di al mu'allafati qulubuhum, ñi nga xamante ne ay jamonoy sang sallallahu alayhi wasallam dañoo jege woon jullit ñi, ñu leen doon comp ci azaka jox leen ko pour mën a tàggat seen xol, ñu mën a dugg ci lislaam. Nga xam ne kat lislaam kat, diina ji diine ndimbalante la, diine social la, dina tax seen xol gën a kii, gën a nangu lislaam. Loolu nag bi Seydina Omar ñëwee radiyallahu anhu, moom def ne fu mu toll nii moom lislaam bi tasaar na, am na doole pare, tasaare na, am na doole. Fi mu ne nii moom kenn dootu jox benn kenn pour nga dugg ci lislaam. Dañuy jaamarloo ak yow, soit da ngay tuub mbaa ñu jaamarloo ak yow ak jaasi. Waaye ala kulli xaal, waxu Omar googu moom wéyal nañ ko, saxaaba yi wéyal nañ ko ci jamonoom, waaye du tere mukk nag tam waxu Yàlla moom mu wàcc. Maanaam ak ala kulli xaal, li suñu borom wax ba léegi lu mën a man, lu war a mën a nekk la. Boo gisee koo xamante ne yow gis nga ne sama asaka bi bu ko joxee, naxee ko ko, mën na tax mu dugg lislaam, boo ko defee ba léegi rek jox nga ko fi mu waree, joxe nga sa asaka fi nga ko war a joxee. Kon ñeenteel gi mooy ñi nga xamante ne dañuy bugg a tàggatal seen xol pour ñu mën a dugg ci lislaam. Juróomeel bi mooy wa fi riqaab, mooy jaam boo xamante ne mu ngi ci buumu jaam te bugg na see génn, sangam ne ko ma danga may fay li ma la jëndee woon wala li ma jëndee woon sa maam, danga ma koy fay, temps nga may jox nga ma dog laa mën a gore. Kooku tam dañ koy jox ci azaka mu gore boppam, nekk as gor. Juróom-benneel bi moo di alxaarimin, mooy ñu am bor. Bokk yi, te loolu bari na, bari na lool léegi. Am na as gor foo xamante ne mu ngi amee bor yoo xamante ne mu ngi ko sonal te mënu ko wax fenn, amul ci fenn fu mu ko mën a jooytu. Ñu ngi yore ay bor, ñu ngi yore nit ñi ay bor, vraiment bor yoo xamante ne xamuñu fu ñu koy fayee, amuñu nu ñu koy fayee. Kooku itam boo ko xamee, kooku itam yelloo na azaka, dañ ko jox azaka. Juróom ñaareel bi moo di wa fi sabilillahi. Sabilillahi nag yaatu na, maanaam tabax ay daara, dimbale ñu nekk ci daara ji, yooyu yëpp sabilillahi la. Maanaam lépp loo xam ne dañ ko def ci yoon Yàlla te muy lu leer. Ba mu des nag tabax jàkka, am ñu ne tabax jàkka mën na cee dugg. Xamante ne moom moo di Imam Malik, moom dafa ne jàkka moom waruñ jëlee azaka kii ak xaalis azaka di ko tabaxee jàkka. Ndax lan? Jàkka nee na jullit yi ñoo ko war a tabax, jullit yi ñoom ñoo war a tabax jàkka. Kon azaka ñi ko yelloo, tabarakallah, sabilillahi bi mën na dugg ci daara yi wala boog sax ay hôpitaux yi nga xamante ne dañ cee fajo, Te ñu am yi ci manqué te état bi matalewu ko, wala dafa am ñu tabax aw kii, wala sa bopp nga jël sa alalu azaka tabaxee ko hôpital sax, jox ko nit ñi ñu ciy fajoo, ba léegi day dugg ci fi sabilillahi. Donte tabax hôpital état la war, waaye ala kulli xaal bu fekkente ne yow danga koo jël sa alalu azaka defar ko lu mel ni hôpital, nit ñi di ci fajoo, ba léegi day dugg ci sabilillahi, ak dimbale ko daara yi ak demee noonu. Kon boobu mooy septième kuréel gi, mooy fi sabilillahi, ci yoon Yàlla. Juróom-ñetteel kuréel bi mooy Ibnu sabil, mooy koo xamante ne moom dafa tukki. Donte sax jamono moom dàq na lu mel noonu léegi, waaye ci jamono bi nga xamante ne communication dafa jafe woon, moom xëy na sax ku oomal la fi mu nekkoon, kon fi mu nekk du pauvre, waaye tukki na dem ci réew moo xamante ne tungaranke na, tungaranke na, amatul lu muy jëfandikoo. Kooku tam mën nañ koo génne comp ci asaka jox ko ko mu jëfandikoo ba mu delloo ci réewam. Waaye jamono bu ñu toll nii moom, loolu moom léegi dàqu na, ndaxte Western Union yeeg Wave yeeg yooyu, foo mën toll ci àdduna bi léegi, nit day doxee léegi ak banque am ci loxoom, ndaxte foo toll ak sa carte bancaire, foo dem, boo mën a dem rek, mën ngaa dem wa génnee xaalis. Kon Ibnu Sabil moom boobu fi mu ne nii moom mën nañ ne boobu moom mën na valable ci koo xamante ne rek moom ak pauvre la, day daal dugg ci fuqaraa yi. Waaye niñ doon wax Ibnu Sabil mooy koo xamante ne xëy na sax moom nekkul pauvre, nekkul ku ñàkk ci réewam, waaye dafa tukki dem foo xamante ne tungaranke na. Kooku moom léegi comme ni ñu ko waxee, fi mu ne moom mun nañ ne boobu moom dàqu na. Kon azaka, ñu ñetti kuréel yi la suñu Borom wax ne ñoom ñoo koy jël. Fuqaraa yi mooy woy ñàkk yi, ak masaakin yi, ak ñiy liggéey ci azaka ja, ak ñi nga xam dañuy tàggat seeni xol pour ñu dugg ci lislaam, ak ki nekk ci buumu jaam bëgg cee génn te amul lu muy faye sangam, ak koo xamante ne dafa lab ci géeju bor, dafa am bor yoo xamante ne mënu koo fay, ak koo xamante ne ak loo xamante ne dañ ko def ci yoonu Yàlla, ak ki nekk ci yooni tukki ba tungaranke. Kon mbokk yi, tey lii mooy azaka, tabarakallahu, liñ ko war a jox ak nisaab bi nga war a joxe ak kañ lañ ko war a joxe. Kon fee ñu teg suñu baaram tey, insha Allahu, ba beneen ajuma ci seen émission Xam Sa Diine, ñu indil leen ci beneen sujet, insha Allahu, ci kattanu Borom bi. Ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal ko mboolemu jullit. Réew mi Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm, ndaxte mbokk yi, jàmm ci la lépp xaj. Ñu ngi sant caméraman yi, sant techniciens yi, di wax ne ba benn ajuma, insha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.